Mara yaay Mara jantal Mara la lay woowe isaan.
Dëgg la de.
Mooy Mara, Mara yaay Mara jantal Mara la lay woowe. Waaw waaw, ndeysaan. Ku la bëgg bëgg naa, ku bañ naa ma jox Cheikh Bassirou Niass jantal Mara la lay woowe. Waaw, bu ko kenn xool, dee leen ko xool ca kaw kii Serigne Saliou moo la def nii nga mel Mara. Ku bëgg Mara defal nii say loxo. Ku la bëgg bëgg naa, ku bañ naa ma jox kii Mara la, Bas Mara la, kii Mara la, Bas Mara la, kii Mara la, kii Mara la. Wax leen ca kaw Cheikh Bassirou Niass Mara la, Bassirou Niass Mara la, Bassirou Niass Mara la, defarum Serigne Sall Mara la, Bassirou Niass Mara la, defarum Serigne Sall Mara la, Bassirou Niass Mara la, yeesalum Serigne Sall Mara la. Yeesal gi yaa ko yor, bu la kenn piis, dee leen ko xool. Yeesal gi yaa ko yore ci ndaw ñi Mara Niass, yow yaa ko yore ci ndaw ñi. Yeesal gi yaa ko yore ci ndaw ñi. Kii Mara la, Bas Mara la, moom Mara la, Bas Mara la, kii Mara la. Mara yeesal gi tey ji yow la, yeesal gi tey ji yow la Mara Niass. Ku ko ci wax moomu ma de wax di nga fekk déwén Mara Niass, yeesal gi tey ji yow la
Mara Niass.
Cheikh Bassirou Niass Mara la.
Mara Niass.
Barke Sëñ Bamba Mara nga loo ma sa wax Sénégal teg nañ ci seen bët. Coupe d'Afrique bi yaa ñu woon, leneen lu mu mën a doon yaa nu woon, ndax yeesalu Serigne Saliou bi danga ko yor, ndax moom moo ni woon nañ ma jox ndaw ñi ma def ca ñoom la Bamba bëggoon ca mag ñaa Serigne Sall. Nga xam loole Pël Fuuta yi gis nga leen léegi ñoo ngi teew, lu ne fa nga kenn lu ko jeex. Am na ko woo léegi ne ko ana sama naar bi.
Waaw waaw.
Géwél yaa ngi teew, boo ma xoolee xam ne géwél laa, ñaari yoon ne ñaari yoon la ma jur, ma juddu ñetteel leen. Géwél yaa ngi teew, lawbe yaa ngi teew, ñoom ñoo ngi teew, lawbe yaa ngi teew, ñoom ñoo ngi teew, ñoo ngi teew, ñoom ñoo ngi teew, lawbe.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaïndé Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.